Te leen bëgg lu ngeen mën a am te di ko wut ni ngeen ko war a wute, te fab seen gët yi ne ko jàkk ci bis bi ngeen fi faatu, ñu di leen laxas di teg. Ñetteel ba, ngeen doxale seen diggante ak seen borom kersa. Ñu ne ko kersa xanaa ay bët, kersa xanaa ay bët, koo xam ne gisoo nu kersa doxale seen diggante. Mu ne waxuma kersa yi ngeen di wax. Kersa diggante Yàlla ak jaamam bi mooy boppam nit ki ak la ca aju lépp, lu mu cee bëgg a def mu bàyyi xel ne Yàlla nga koy gis. Làmmiñam bi bu mu ca wax lu mu wërta wax, gëtam yi bu mu ca xool lu mu wërta xool, gémmiñam gi bu mu ca dugal lu mu ca wërta dugal di ko lekk wala mu di ko naan, noppam yi bu mu ca dégg lu mu ca wërta dégg, kaw boppam bi bu mu ci yan lu mu ca wërta yan, na ci yan lu moom. Waaye biiram bi, li wër biir bi lépp, biir fi mu nekk ci nit, ñëpp laalante ak moom, li ci kaw laalante na moom, li ci suuf laalante na moom. Mu ne bopp ak biir, képp koo xam ne def ci biiram ak la ko wër lu mu ci wërta def, du def ci boppam ak la ne ca bopp ba lu mu wërta def, di fàttaliku dee fu mu toll, ne fi ñukk xoy-xoyu àddina yii, nee na ku ko def doxale na kersa digganteem ak suñu borom.